Dégg nga, loolu moo andi mbirum Adji Sarr ñëw taxaw. Adji Sarr it bi mu taxawee, li ma ci xam moom duma ko wax ci àdduna man. Waaw, xanaa Macky folli ko, damay bañ ma yàq màggal gi dama jël.
Ah déedéet, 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 sëñ bi, waaw.
Lépp ñoo ko togg.
Complot la.
Xay, Adji Sarr bi mu ñëwee ci salon de massage bi, Ndeye Khady Ndiaye dañ na dafa ñëw, Adji Sarr am fay fan, Ndeye Khady feebar, def am doom ju prématuré, dem ca hôpital ba. Loolu du loolu lu Yàlla dogal nii rek de. Ñoom ñoo indi Adji Sarr, fexe ba Ndeye Khady génn salon bi. Parce que bu fa Sonko ñëwoon fekk fa responsable salon bi, la fa am du am.
Dafa am.
Ñoo dugal Adji Sarr ba noppi jële fa Ndeye Khady. Bi fa Ndeye Khady jógee, demal nga laaj Ndeye Khady ñaata massage la fa bàyyi. Mais comme Sonko moom warul Adji Sarr, warul Kumba, warul Binet, warul keneen, moom day maase wu bu ñëwee mën naa am. Masseur yi, ki ñu bëgg mu maase ko pour mu comploter ak moom du ko maase, ñu fay leen ku ne 300 000.
Hay.
Pour débourser leen.
Loolu révélation la de.
Dëgg laa la wax. Ndeye Khady Ndiaye du ko weddi, ñëpp kenn du ko weddi. Dañoo doon fay booy yi, man ki leen doon fay xam naa ko.
Ah, Cheikh bi, li nga wax nii.
La Ndeye Khady Ndiaye laaj ko bi ngay dem, bi ngay feebar di dem ci hôpital ba.
Waaw.
Ñaata massage nga fi bàyyi ak bi Sonko ñëw ñaata la fa fekk? Dañoo ne ñëpp bàyyi leen.
Dañu leen a fay pour ñu abandonné.
Débouché ne leen kaay.
Débauché leen.
300 000 ngi nii fii, police dafiy bëgg a ñëw.
Bu fi ñëwaat.
Bu fi ñëwee la def fekk da leen di jàpp, dama lay dimbali, jëlal lii nga dem seen dëkk. Nga jël yoor, xam nga ne kuy wër journée 10 000 ak cinq.
Ah waaw.
300 000. Ñu fexe ba rocc massage kat yëpp. Bàyyi
Ah, lii révélation la ci beneen partie ci complot bi.
Bàyyi fa benn massage pour bu Sonko ñëwee mënta moy. Mënta moy. Boole kook bis bu nekk di ñuut ñuuti ndax ñëwagut, mi ngi ñëw. Ndax ñëwagut, ñoom ñuy gaare seeni oto di xaar ba xam dana ñëw ak du ñëw. Xoolal lañ fa daj ci ay jours. Man gis nga daaray Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos bi ngay gis. Maa ngi ñoom a dëkk, ñi ngi nii, seen kër a ngi nii, seen jàng yi moom laa doon laaj nag ndax da la dérange. Seen chef ba nekk kër Dakar. Mook Sweet Beauté ñoo taqaloo. Ñoo taqaloo. Man ñenn ci ñoom am na luñ xam ci lu bari ci mbir moomu. Dañ faa toog a toog ba maxe ba ne waa ji du ñëw. Bis nga bis bañ ñëwut, ca la Sonko ñëw.
Ñeneen ñi doon toog di xaar da leen a rëcc.
Dàq massage kat yëpp ba ne léegi moom guddi gu jot, comme Sonko moom heure yi guddi gu jot nañ fi monté di ko nekk.
Jour bi ñu monté wut.
Bis bi ñu ñëwut.
Jour boobu la ñëw.
Ci la Sonko maase mbirum Yàlla.
Mbirum Yàlla.
Billaahi wallaahi, dañ faa taxaw ba maxe. Taxaw. Gaare 4x4, monté fee dof, monté fee kee, monté fee kee. Dégg nga? Laaj ko tey Xadi ñi nekk fa ay weer. Mujj ñuy jël Adji Sarr ci boppam di ko yóbbu ci cabinet avocat, ñu koy conseiller.
En attendant.
Ci bu ñëwee, naka la ko mën a aborder ba am ci moom rek dara. Préparé ko. Moom am na ki ku doon wax naan dama ko woowoon sama bureau pour
Waaw, amoon na, amoon na, amoon na.
Pour buñ koy violé, buñ koy bëgg a violé. Lan moo ko wax ne ko fii 15 jours dañ koy violé ba mu koy conseillé? Lan la koy conseillé? Ah, dañ ko doon préparé pour ñu xam. Xam nga mën ngaa ñëw maase nit giñ ko viol te doo am.
Daa am élément matériel yeeg preuve yi.
Voilà, fexeel am karawam, xëy na fexeel ngeen seen ñaq yi laalante pour sax ñu mën a xam ne ñëw na wala dara. Loolu lañ doon def. Jàngal ko ba mu ne xar, ñu teg ko fa.
Gëm.
Taxaw ci buntu bi di ko nekk. Pour bu duggee xëy na ñu photo ko, xëy na nangam, xëy na nangam. Bis bañ ñëwut laa la wax. Bis booba la fa Sonko ñëw.
Jour boobu Mbiru Yàlla.
Mbirum suñ borom. Ba Sonko ñëwee ba dem, ñu préparé seenu docteur bu fut fa ba yàqu. Ñu mujj obligé dem ci beneen docteur boo xam ne amaana
Yoruñu ko woon ci seen poche.
mu yàqal leen, mu yàq ci procès ba.
Mais gëm nga ni procès dina am ci mbiru Adji Sarr?
Dama ne la. Ba Yàlla defee loolu, dama lay wax mbirum suñ borom. Bu la Yàlla yebalee. Gis nga ba ñu ne hoo, ñi daal di ne Sonko dafa violé, journal yi bindu. Askan wi ñi gëm 50 bàyyi 50. Di déglu. Gis nga Ndeye Khady Ndiaye bu génnoon daan ne ah ay la yéwén de moom aji xamaluma ko lu bon, bu waxee rek de moom dëgg la. Pourtant bu waxoon loolu duñ tëj salon bi. Mais Yàlla may ko muy ko honnête.
Gis nga Ndeye Khady Ndiaye bi mu honnête, jëkkëram ma ne ko ne bu ma andil problème ah. Ay Ousmane Sonko yi bu ma ci dugal, waxal li gars yi bëgg ñu wax tax bul ma fonto. Mais jëkkëram honnête. Adji Sarr ka nga xam ne moom ajee ko fa andi woon. Mooy deuxième massage bi. Nga xam ne moom moo ko fa andi woon pour mu wéttali ko nii rek. En attendant. Kooka itam aji ne ko waxal ma lii, mu honnête. Mbokkum séeréeram ma yaa ngi koy fàttali.
Waaw.
Honnête. Dégg nga ma. Ñu dem ca capitaine Touré di plainte, capitaine Touré honnête. Sëñ bi op ku honnête moo gën a jafe gaynde Sénégal. Lu tax Yàlla dajale ko ci dossier Sonko?
Ci dossier Sonko ñëpp, waaw, étape bu ñu toll rek am kii.
Wayamkurullaahu wallaahu xayru maakirin.
Ba ci avocat bi jot SMS ba.
Waaw, avocat ba jot SMS ba. Bis bi ñu dugg assemblée, ay miiru ñi nga dafa malaise. Ñu dem ca si sec si sec ya bàyyam gaañu. Samba Sall jël ko, gis nga la ci Yàlla dogal, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Dégg nga ma.
Amiin.
Léegi nag gis nga loolu ci am. Maanaam loolu daf lay wax ne Sonko li muy woote du ay muus. Billahi, gis nga Sénégal, barki démb laa ko Ibrahima mii, ma ne ko nag ma baal ci ni ma koy misaale. Dañoo bañ mbaam, ragal muus. Waaw, boo mbaamee nekk al toppe, politicien bu jóg ngay mari taatam, kenn du la bëgg. Seen waa Koñ sax duñ nag nga nekk maire ba.
Ñu bañ la.
Dégg nga, boo muusee ba mel ne Ndaamal Kajoor, sénégalais naan moytu ko, daa muus ba ëpp de. Dégg nga, li tane sax mooy moom aw xajeel sax di sàcc di leen may sax moo leen tane. Ñoom da mën nañoo négocier xaj. Waaye muus ak mbaam moom mënuñ ci moom dara. Yii ma la wax nag, maanaam Ousmane Sonko doo déglu discours am mukk ba yëg ni kii di wax ak yow ak yeewute lay jaay.